Dali na jàmm. Politique daal, ñi ko xam dëgg dañ ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi, lu ko mooy ci mbetteel ngay dëkk ci làng gi. Démb moo ci mujj, ndax nag bëri na ci réew mi ñu am mbetteel ca la am ca Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi. Taxit daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax. L'Observateur ne bëccëg gu lëndëm kër yis moom la Assemblée nationale dundu démb. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ci député yu nu faloon yees ci 14e législature bi, ñoom lañ doon teg ci seenuk toogu. Waaye lu Sénégal mësta dund ci taarixu politique moom lañ fa gis: réeroo, saagante, xastante, tuumaalante, bay kurpañante. Loolee moo fa amoon. Gaayu fari ci kujje gi ak melokaan bu doy waar. Waa nguur gi itam ne leen du ci dal, tax député kujje gi gedd vote ba, ñi fare ci nguur gi am ndam ba tabb yees Amadou Mame Diop mu nekk président Assemblée nationale. Le Soleil national ne nekkit fal gu bett ñépp. Yéenekaay bi ne kenn mësul xalaat wala sax nga boole ko ci waxtaan ne moom maire bu Richard Toll moom la président de la République di def mu nekk président Assemblée nationale. Le Soleil ne ab docteur la bu am lijaase ci pharmacie, xam lool itam Assemblée nationale. Direct News ne ubbi tey xeex tey moo am démb ci Assemblée nationale. Waaye Yewwi Askan Wi mel ni gladiateur. Barthélémy Dias simpi micro bi, njàpp romb gaay. Guy Marius Sagna xotti tareet bulletin ba mu doon voté ba noppi tëdd ca table ja laataa ko fa gendarme yi jëlee. Papa Djibril Fall ci Libération yéenekaay ne melokaan bi ay naataangoom député yu nu fal yees wane démb waa àdduna ci Assemblée nationale nekkul dara lu baax ci xar kanamu réewum Sénégal ci àdduna wërngal këpp. Journal ne fa ne la xew démb ci Assemblée nationale mën nañ koo méngaleek mbiri mala. Le Vrai journal ne député yi kay jaare nañ fi soof askan wépp te tàmbaleeguñu. Bés bi Le Jour moom bind ci aw xëtam pour rupture, di maanaam ñu doon dëkki di wax ak coppite far ñëw mujj ci lu nëpp. Le Quotidien ne la xew démb ci Assemblée nationale honoré wul réew mi, honoré wul itam ñoom député yi nu fal yees. Tax journal L'As ak Sud Quotidien tuddee leen déshonorable député, ci koo xam ne honorable député lan ko waroon a woowe su aane accam. Lii kay gàcce dëgg la. Lii Quotidien ne gàcce gu rëy sax, te sax ñoom dañoo teel a wor askan wi, ndax nag ñoo fi dëkke woon di naan bii Assemblée nationale ci ñoom député yi buñ fi ñëwee dina am beneen xarkanam. Waaye xarkanam bi nu wane démb tax na askan wi jéppi leen. Askan woowee itam mbetteel dëgg lan am ci falu ko Amadou Mame Diop. Le Mandat ne moo tax ñoom ñuy samp laaj ne ndax Aminata Touré toroxaluñ ko boole ci trahir ko. Vox Populi mel ni ko naan leen axakay, ndax naka Mimi mer ba futtu la def, fekkewul sax vote ba laataa lépp di am, ci la jëli bagaasam génn. Te yéenekaay bi nee na musiba la fa naroon a wax laataa muy dem. Gannaaw ba ci la binde bataaxal jox ko Oumar Youm mi nekk yees président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Les Échos ne Mimi kay yaakaaram dafa tas, moo tax ba mu xas président Macky Sall, jéppi ko, boole ci soppi photo bi mu àndoon ak moom ci page Facebook am. Lii tax journal bi ne Mimi dindi na li ko boole woon ak APR. Enquête ne lu ci mën di am daal, li am démb ci Assemblée nationale moom c'est inacceptable. Mamadou Massaly ci Direct News ak Vox Populi ne lu ji njaaga Barthélémy Dias ak i farandoom ñooy njaak. Mamadou Massaly ne yàgg na ko wax, gaay yi duñu dara, dañuy sopp, gëmuñu dara ci lu ñuy wax. Tribune yéen kaay ne Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna kay dañoo irresponsable. Responsable groupe Futurs Médias L'Observateur nee na démb ñoo ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba. Birane Ndour mi directeur général groupe Futurs Médias àndoon ak El Hadji Assane Gueye mi directeur u RFM ñëwoon ziyaare si xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñaanal leen, delloo leen njukkal, boole ci itam rafetlu liggéey bi ñuy amal ci Touba saa su màggal gi yegsee. Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàddu Mouride yi ne groupe Futurs Médias ñooy njëkk a tàmbali te ñoo fi mujjee jóge. Lii tax mu rafetlu seenug nekkinuk RFM ci Touba ak li ko wër itam. Kilifay GFM daldi ci porox ndollu dalloo yees barab yu yees yu RFM Mbacké bari ñi ka ca Dakar ak càcc am na fa. L'Observateur ne ci TER bi di train express régional bi falan sàcce 75 tonnes fer à béton. Lii tax yéenekaay bi ne fer bi nu sàcc ci TER bi tax na ba 52 millions dem TER.
Assemblée nationale sampe na démb ci anam bu ruslu, xeex, sànnente biteel, saagante, dam ba ngi Assemblée nationale. Noonu la ñu taaje kii di Amadou Mame Diop, président bu bees bi foofee. 84 député ñoom ñoo wote, li ëpp ci opposition bi nag daal di koy gedd. Aminata Touré mi jiite woon liste bi ba ñu gañe, Macky Sall daal di ko fay jéggi tànn keneen. Mu mer ci nag ni Macky Sall njabootu boppam moo ko gënal ñi nga xam ni dañoo doon ay militant ci biir parti bi. Waxoon nañ seenu daje démb ci guddi, waaye mujjul la am ñoom ñaar. Amadou Mame Diop des na leen gën a xamaleeg moom ay jaar-jaaram, moom président Assemblée nationale bu bees bi ni dafa bëgg a doon président député yépp. Màggal gi, jafe-jafe yi, courant bi coupé Daaru Marnaan biig 2 heures du matin ba tey ci suba, Daaru Xuddoos ndox mi tàmbalee coupé ci yenn quartier yi. Ministre de l'Intérieur Antoine Abdoulaye Diome moom doon fi jiite réunion d'évaluation, ñu doon ci xayma nag fii li ñu dogu woon toll. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Groupe Futurs Médias daloo fii nag ci dëkk bi makkaan mu bees ca Mbacké, di directeur général bi demoon gannaaw bi ñu ko inauguré ba noppi siyaare ji xalif général des Mourides, mu dalal ko, ñaanal ko. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lay doon ak li ci yéen kay muy li ci gën a fees nes ki sunu ànd ak yéen ci faram pàcc gi.
Makumba Bey.
Ñu tàmbali di nuyoo, di leen gërëm bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Ñu ngi Touba, kër sëñ Moustapha Xasaayit, tàmbali xibaar yi ak Assemblée nationale. Démb nag pëccoxoo bu yéeme, bu jéggi dayo, bu ruslu ci député yu bees yi nga xam ne nag rupture lañ doon yaakaar ci ñoom. Loolee nag ca Assemblée nationale 14e bi tàmbalee noo xamante ne ni dalul xel, ñu daal di fay sànnente xeer, xeex fa, def fa jëf yu ñaaw a ñaaw, ba gendarme yi ñoo mujj ñëw taxaw seen digganteeg fi ñuy wotee ngir ñuy toog a mën a fal président bi Amadou Mame Diop. Amadou Sabar Ba.
12 ci weerum septembre bokk na ci taarixu politique Sénégal ci anam woo xam ne ñaaw na loolu. Ay député yoo xam ne dañoo wax ne ñoom ñoo teewal askan wi foofee ci Assemblée nationale ba nga xam ne dañ ko mujj soppi barabu xeex, mu tàngoon loolu, ñuy yuuxu di saagante, ku nekki fëgg dënnam, mu jiga ñu laalante, maanaam xeex. Député yi nekk ci kujje gi la ñuy ñaawlu mooy mode scrutin ba mu jëntal ga mënuñu ci dara. Naam sax fitna googee taskatu xibaar yi ñu ngi ko doon teg en direct. Abass Fall, Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias, Cheikh Aliou Bey ñoo nekkoon ca kanam di ñaaw lu ni mel. Ku ci mel ni député maire bu Ndakaaru mujjee damm micro yi. Guy Marius Sagna moom jël ab taabal taxaw ca ne codd mel ne statue. Mbir mi di gën a tar, ñuy sàndante butéel, ñaari député yu jigéen sax jot faa laale ba kenn këf gerefaasu morom ma. Ca mujjantal ga gendarme yi ëpp nañ 50 dugg ci biir hémicycle bi, ñoom ñooñee jote laaleeg ñi nga xam ne ñooy député yi bokk ca kujje ba. Ca mujjantal ga nag vote bi mujj naa am, député yi bokk ci pouvoir bi ñoom kott ñoom ñoo voté, te ba ñuy voté voteel nañ ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop, moom mi wuutu fi Moustapha Niass. Nee na dina jiital waxtaan te dina def lépp ba fitna jóge ci Assemblée nationale bi.
Makumba di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleek football, tournoi UFOA A bi ñi amagul 17 at. Sénégal moom biñ tiiree mi ngi ci poule B.
Poule B bi la nekk. Tirage au sort bi dëmb lañ ko amal ginnaaw kon bi ñu amalee tournoi UFOA U20 bi foofu la ca Nouakchott te Sénégal gagné ko. Bi ñu noppee nag lañ def tirage bi pour moins de 17 ans yi. Jàppale ni kon Sénégal moom Cap-Vert ak Mali la àndal ci groupe am boobule. Équipe nationale bu Sénégal dina jogante kon tournoi UFOA bi ca Nouakchott ba tey lay doon diggante 1er à le 10 octobre bi di ñëw. Ñu fàttali ni édition bi mujj Sénégal moo ko gagné woon. Malick Daf moo nekkoon sélectionneur bu Sénégal, jamono yi moo yor U20 bi te jël ko kon trophée bi foofule ca Nouakchott. Beneen groupe bi ñi fa nekk di Mauritanie mooy dalal xew ma ak équipe bu Sierra Leone ak Libéria. Kon juróom-benn équipe ñoom ñooy jongante kon tournoi boobule. Ñaari finalistes yi ñooy teewal zone UFOA A ci CAN bi ñuy amal ci Algérie ci atum 2023.
Ñu wéy ak Bouna Sarr, moom mi nga xam ni Coupe du monde bi du ci mën a dem.
Ndax ab gaañu gaañu bu mu am ba tax na faaw ñu opéré oom bi. Moom Bouna Sarr am jamono yi 30 at. Jàppale ni kon opération bi ne lañ ko amal ngir defar li ñu tuddee tendon rotulien, di gaañu gaañu boo xamante ne kon yàgg na ko topp ndax dafa doon am lu koy métti ci tànk bi. Moo tax it léegi ñu ne faaw kon ñu opéré ko, su ko defee mu daal di feex, mën a ñëwaat ci niveau bi gën. Conséquence bi nag mooy moom Bouna Sarr du mën a bokk kon ci lii di Coupe du monde bi ak Sénégal. Moom daaw juróomi match kese la joué woon ci Bundesliga ak Bayern Munich, waaye saison bi ba fii mu toll nii ki nekkoon ca Marseille footballagul benn match ak Bayern Munich. Nee nañu fii ak ndorteelu 2023 lañu jort ni mën na kon ñëwaat ci terrain yi moom Bouna Sarr. Coupe du monde boobule Cameroun di ko waajal, moo tax it Rigobert Song daal dina génnee liste démb toll ci 26 joueur ngir bokk ci jongante yi dox seen diggante ak Ouzbékistan ak Corée, di ay match xarito ci weer bi ñu nekk. Jàppale ni kon li gën a fës ci liste boobule mooy ñëwaat yenn ci joueurs yi nga xamante ni gëjoon nañ leen gis, ku mel ni Nicolas Nkoulou wala kii di Georges Mandjeck, des joueurs yoo xamante ni gëjoon nañ lool gis leen te ci CAN bi weesu ñoom it ñëwuñu woon ci éliminatoire yi tamit bokkuñu woon. Ay joueurs yu am solo tamit nekkuñu ci liste boobule, ku mel ni Choupo-Moting nekk ca Bayern wala kii di Ganago nekk ca Lens. Jàppale ni tamit am na joueurs yu bees yi ñëw ci sélection bu Cameroun, ku mel ni Simon Ngapandou Ak ki di Yongwa Omar Gonzalez, ñoom it bokk ci joueur yu bees yi nga xamante ni Rigobert Song da leen convoqué ngir bokk ci jongante bi war a dox seen diggante ak Ouzbékistan ak Corée du Sud ngir waajal Coupe du monde bi.
Ñu wéy ak Ligue des champions tey jii ci Europe, ñaareelu bëccëg bi tàmbali.
Bokk na ci match yi gën a fës bi gën a fës sax ci jongante yooyu le mooy match bi dox diggante Bayern Munich bu Sadio Mané ak FC Barcelone bu Lewandowski, ndax Sadio Mané moo kon wuutu polonais bi foofu la ci attaque bu Barça, te ñu leen di mëngale bu baax a baax. Tey nag nañ dajewaat. Lewandowski tamit bi mu jógee ca Bayern ba léegi bi mooy kon gulet mu fay ñëwaat. Kon match bi 19h lay doon, incha Allah ngeen mun ko kon déglu ci rajo Futurs Médias. Bayern FC Barcelone. Victoria Plzen ci poule boobu ba tey mooy daje ak Inter Milan, match boobu lay 16h45 lay doon. Yeneen jogante yi am kon tey ci ngoon bokk na ci Liverpool bi nekk ci jafe-jafe ci wàllum championnat bi ak Ligue des champions, mooy daje ak Ajax Amsterdam, 19h lay doon. Ci groupe B bi, jàppale ni Bayer Leverkusen mooy daje ak Atlético Madrid, FC Porto Club Bruges lay dajel. Ñu jeexale ko ak groupe D bi ak ñi di Olympique de Marseille ñooy daje allemand yu Francfort. Match bi nag li ci gën a am solo mooy Alexis Sanchez moom dina jouer match am bu njëkk ci Ligue des champions ak Marseille. Doomu Chili bi nga xamante ni ndorteel bu baax la am ci championnat bu France, bokkuloon ci match bu njëkk bi seen diggante Tottenham, ndax dafa amoon match suspension daaw bi muy jongante ak équipe bu Inter Milan. Tottenham boobu sax day déplacé wu ca Sporting Portugal. Jàppale ni ku mel ni Matar Sarr bokk na kon ci groupe bu Tottenham. Côté Marseille, Pape Gueye mu ngi ci groupe bi tamit. Makumba Bey.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ndongo Ka la ñuy àndal ci chronique culture gi.